Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. سدد لساني، نوير جناني، صف أماني وسد براي. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit yi, rawatina mbokk taalibe yi ak mbokk yi nga xam ne ñooy topp seen daare Nour Daarayni fu ñu fi mën a nekk, Nour Daarayni Xidma, moo xam ci plateforme yëpp, rawatina ñi ñuy topp ci YouTube bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix, di ñaan sa borom bi subhaanahu wa taala mi ko amee, Yàlla nu ko defal bi barakati Cheikhina Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul. Di jiital ci nuyoo boobu ak ñaan gi itam Cheikh Mahamadul Muntaqa, di ko ñaanal sa borom bi tabaraka wa taala mu dolli aw fanam te gën a dolli itam ak wéram, ba lépp lu mu naal fas ko yéene liggéeyal islam rek, suñu borom defal ko ci ne faw fa njortam ak njorti mboolem jullit ñëpp. Noonu lañ koy ñaanale mboolem kilifa diine yëpp itam yi dëkk réew mi ak yi nekkul sax ci biir réew mi. Di nuyu itam ak di ñaanal itam jëwriñu kër gi, muy jëwriñ Alxaaji Moor, ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ne mi ngi koy def ci lépp ngir yaatal njàngale ak liggéey ku tedd ki. Di ko ñaanal suñ borom gën koo kattanal ci saaxir ak ci baatin, ba lépp lu mu naal rek moom it am ko yéene ci yeggale fa liggéey ku tedd ki, sama borom defal ko ci tawfiix, rof ko doole ju mu ko mën a yeggalee, dooley poos ak dooley kartan ak lépp ak wér, bi barakati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee itam mbokk yi, kon dañuy daal di fas yéene dikkaat ak yéen rek ci xadisu bis bi, mu di xadisul yawm, comme niñ ko baaxoo di àndante ak yéen bis bu nekk, seen mbokk Cheikh Isbu Caam di ci ànd ak yéen. An Aïchata radiyallahu anha qaalat: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yastaxibu aljawaamica min adducaai wa yaddau ma siwa dhalik. Rawahu Abu Daawud, rawahu Abu Daawud bi isnaadin jayyid. Mbokk yi, Sayyidatuna Aïcha, yàlla na Yàlla dolli ñu ko fayal, wax na ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nekkoon na moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, yastaxibul jawaamia min addu'a yi, maanaam yonante bi nekkoon na di bëgg, di sopp baat yi nga xam ne ay baat yu gàtt lañ te lamboo ay maanaa yoo xam ne ay maanaa yu bari lan. Yonante bi soppoon na ko lool ci di ko ñaane, mooy di jëfandikoo ay baat yoo xam ne yu gàtt la ci niñ ko mën a waxe, maanaam yu gàtt la ci waxin wala ci bindin, waaye day lamboo nag ay baat wala mu lamboo ay njariñ yoo xam ne yu yaatu lay doon ci maanaa. Mu ne nag wa yadda'u ma siwa zalik, nekkoon na itam di wattandiku, maanaam di bañ wala di bàyyi yi nga xamante ne si ni du yooyu, waaw, maanaam yi nga xamante ne du baat yu gàtt, waaye itam taxul mu amee maanaa wala mu amee njariñ wala mu làmbo ay maanaa yu amee solo comme yu gàtt yi ni mu ko amee. Nekkoon na itam di bàyyi yooyu. Muy kon lu am solo. Mu ne kon yonente bi alayhi salaam soppoon na ci di ñaane ay ñaan yoo xam ne yu gàtt la, waaye ay baat lay doon yoo xamante ne mën naa gàtt ci tuddin, waaye mën naa nekk loo xam ne lu yaatu la ci biiram, lu mu làmboo ak i ngëneel yoo xam ne amee na ko. Loolu kon jubluwaay gi rek mooy dañ ciy delloowaat tamit ci lépp, ci xamal mbokk taalibe ci ne rek doomu aadama bi bu muy xeeb léeg-léeg ak ñaan, wala muy ñaan ci loo xam wala lu mu mën a doon rek. Loolu nag dafa mën a yaatu. Léeg-léeg mu xaw ñoo laal ñun ba ñun jullit ñi sax ci suñ biir. Léeg-léeg da ngay gis ñoo xam ne bu ñuy julli sax masalan, ndax julli sax moom farata la jooy def, suñ borom digal la ko nga koy joxe. Waaye ci biir joxe googu ñu koy joxe sax, am na ñoo xam ne jàpp nañ ne waruñoo tari ci biir julli gi sa ay saar yoo xam ne ay suraat yu gàtt la. Ñoom jàpp nañ ne loolu tari saaru gudd moo ëpp, mooy ëpp sens que nga tari saaru gàtt. Loolu day am léeg-léeg. Am na ci mbokk yi tamit ñoo xam ne tey boo leen ni woon defal ñaan, bu ñuy ñaan faw ñu guddal ñaan gi, gudda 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 gudd gudd, jàpp nañ ne loolu mooy ëpp njariñ que ñaan gu gàtt. Waaw, lu ci bari daal ci mel noonu, maanaam la ci ëpp solo, xayrul kalaam Ma qalla wa dalla. Maanaam nit ki mën naa wax wax joo xamante ne ju gàtt la, waaye mu lamboo njariñ yoo xam ne yu am solo la. Kon dafa bokk ci xikam yi, bokk ci wax yu am njariñ yi, mooy maanaam di wax loo xam ne lu gàtt la, waaye la muy gàtt gàtt nga fexe ca yéene ca boole ko mu ànd ak njariñ yoo xam ne yu mu lamboo la yu bari. Ca masalan sax léeg-léeg nga def mbir mu gàtt te am solo, la nga ca mën a jëlee ci njariñ, xëy na bu fekkee da nga koo guddaloon mën naa am njariñ la du toll noona, ndax mën naa jariñ. Léeg-léeg gis nit mu commencé mbir, njariñ lu bari nekk ca, waaye dana ko guddal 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 ba njariñ la ca nekkoon sax dana mujj mu ñàkk ko. Loolu ci saayir si rek da nga koy gis. Baatin bi nag moom kon loolu suñu borom moo ko amee. Waaye nag la ci ëpp solo mooy ñu dégg njàngalem yonte bi alayhi salaam. Firiwul nag ne ñaan gu gudd baaxul, déedéet, waaye nag bu gàttee te mën a am solo lool, amit nag ay baat yoo xam ne xam naa du ñàkk daana ci ñëw indi ko ci yeneen xadis, ndax am na xadis yu bari yu ci rot ci ay ñaan yoo xamante ne si nii ay baat lan lay doon yoo xam yu gàtt lañ, waaye soo ko waxee rek la muy làmboo ci ay ngëneel ak i njariñ dafa am solo. Xadisu barki dem bi firnde la ci. Yonente bi alayhi salaam dafa digaloon Seydina Aliyun ak soxna Fatima. Lan la leen digaloon? Mooy maanaam saa boo xamante ne si ni julli nañ jullik farata, nañu def li ñuy wax tasbih, def li ñuy wax sabbal, def li ñuy wax shukur, muy sant, maanaam wax alhamdulillah, subhanallah, walhamdulillah, wallah ilaha illallah, allahu akbar. Gis nga loolu maanaam ba ay baat la yoo xam ne ni dafa gàtt lool ci noo ko mën a déggee, waaye lamboo na njariñ yoo xamante ne si ni maanaam li nekk ci biiram du jeex. Masalan kon loolu rek masala ci maanaam ci ni nit ki mën nay def loo xamante ne taxul mu gudd, waaye lu am njariñ lay doon, lu am solo lay doon. Waaye solo sax day nekkaat ci nit ki mu saxal dara, maanaam bu fekkente ne day def lu baax, donte lu baax loola itam lu ndaw la. Maxanaa bii xadis bi làmboo xam nga gàtt na lool, waaye xoolal maxanaa yi mu làmboo yépp, nga xam ne nit ki mën nay def lu baax lu mu tuuti tuuti rek bu mu ko xeeb, nay fexe di ko saxal. Bu yàggee rek suñu borom dana ko ci defal tawfiix wala mu defal ko ci ak wuyu. Loola di lu mat a bàyyi xel. Waaye mbokk yi nag ñoom léegi jàpp nañ ni lu guddul rek daa des, te fekk demewul noonu. Suñ borom bi subhaanahu wa taala moom la muy xool du guddaay geeg gàttaay gi léeg-léeg, waaye lam cay xool mooy yéene ja. Innama al amalu binniyaati wa innama li kulli imrihin ma nawa. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la ci mbokk taalibe yëpp ñu koy bàyyi xel. Moo tax kon xadis bi dañuy dellusiwaat ci xadis bi, dafa wax ne yonte bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na de sopp ci ñaanam baat yi nga xam ne dañoo nekk ay baat yu gàtt, waaye nekk baat yoo xam ne yu làmboo njariñ, ay maana ak ay njariñ yu bari lañ. Waaye daan na wattandiku itam la nga xamante ne si ne du loolu. Waaw, ma dawa zalik. Moo tax mu ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama yastahibu aljawaamia min adduaai wa yaddahu wa yaddahu ma ziwa zalik. Waaw, muy lu am solo. Kon nañuy bañ a xeeb dara ci suñuy ñaan ci baat yi nga xamante ne dagan na ngir ñu wax ko wala ñu tudd ko wala ñu ñaan xeet yi nga façon yi nga xamante ne mënees na cee ñaane suñu borom subhanahu wa taala. Buñ ci xeeb dara donte lu gàtt la, waaye buñ ci naw dara itam donte lu yaatu la. Loolu mooy wax ji. Di sant ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi topp ci daara ji, di sant suñu sponsor officiel bi Quincaillerie Industrielle Dieng et Frères nekk foofee ca Bel-Air, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di leen ñaanal jàmm ñoom it ak tawfiix. Yàlla na leen ko sama borom bi subhanahu wa taala defal. Di ko ñaanal mboolem sponsor yi nga xam ne ñu ngi nekk ci biir kër gi, da leen di jox daje incha allah ba suba ci waxtu ci beneen xadis.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.